Asalaamaaleykum àdduna bi yëpp, maa ngi leen di siyaar bu baax a baax. Diop Fall 2 moo leen di nuyu yéen ñëpp, maa ngi leen di siyaar bu baax a baax. Leen wax ni inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Maa ngi koy jaale ñëpp suñ mama ju mama bu baax bii nga xam ni di ko jaale monde théâtre, di ko jaale ñëpp, waaw, di ko jaale ñëpp. Waaw, nit ku baax a ngi, nit koo xam si nit ku woyof a ngi, nit koo xam si foo ko fekk kaf reetaan ak bégal jaam ñi. Wax dëgg Yàlla ku baax la, yàlla na ko Yàlla yërëm, yàlla na ko Yàlla taxaw. Di ko jaale sunu xarit bi nga xam ni mooy doomam ji, doomam ju jigéenam ji, doomam ju jigéen ji nga xam ni ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi ko fi moom tamit mu yàgg fi lool te wér. Yàlla may ko xolub muñ, Yàlla may ko xolub muñ. Àdduna nii la, waaw, àdduna nii la. Képp koo xam si dund nga rek di nga faatu. Yàlla na ko Yàlla may xolu muñ. Di ko jaale ñëpp, di ko jaale ñëpp, di ko jaale ñëpp. Nit ku baax a ngi nii, wax dëgg Yàlla, bu ñuy wax ci moom sax fi la ñuy yendu. Yàlla moom lu ko neex lay def. Jërë ngeen jëf.